Voilà mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am saa su ne dalal leen seen site Public Sen TV. Am mbégte bu baax a baax di leen retrouver. Tey jii ñu am plaisir dalal Zapata, bokk ci collectif Rappel à l'ordre. D'ailleurs gis ngeen manifestation bi nga xam ne ni amal nañ ko dernièrement, ñuy waaju si beneen, mais aussi yenn ci ay sorties médiatiques yoo xam ne yéen a ngi koy remarqué bu baax a baax venant de, mais surtout de lui, ak it yenn ci ay sorties yoo xam ne nees ko nemmeeku lépp ci rappel à l'ordre au gouvernement ci yenn ci seen ay promesse. Zapata, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbégte la dalal Public Sen TV, bàyyi la nga nuyoo ko ñi lay teewlu.
Waaw, soxna Ndak, ñu ngi lay fay.
Delloo ziar bu wér.
Di kontaan ci bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal.
Jërëjëf.
Di nuyu mbokki internet yi, que ça soit du Sénégal et de la diaspora, Africa et puis all around the world, comme ñu koy wax, à travers le monde entier, ndax ku ne tamit télévision xam ni day nekk loo xam ni day wër àdduna. Waaw, kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir, ñaanal suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla daal yokk fi jàmm. Waaw, di kontaan trop ci dalal bi ngeen ñu dalal, di nuyu tamit ñëpp, particulièrement tous les membres du collectif Rappel à l'ordre. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen
Merci beaucoup. D'ailleurs ci collectif bi nga jeexalee fa la ñuy commencer, mu di rappel à l'ordre. Zapata, pourquoi rappel à l'ordre? Gis nañ ne depuis seen lancement bi, sorties yi ngeen di def ay sorties médiatiques la, mais surtout acte boo leen def, opposition bi yëpp ñoo fekk si leen si.
Waaw, juste que peut-être que loolu duñ ne sax ñun la quoi. Voilà, mais parce que dafa nekk rappel à l'ordre loo xam ne jamono moo ko laaj. Waaw, dañu toll foo xam ne jamono dafa laaj loolu, mooy le rappeler, parce que dañ ne le rappel profite aux croyants.
Croyants.
Voilà, te ay dañ di ay nit rek, doon ay simple doomu adama, te fàtte day dugg ci nit. Waaw, te ñu tey ñu toll ci am benn régime boo xam ne tey moo ñu jiite Sénégal. Voilà, mu am ay promesses yoo xam ne dañ ko teniroon ba Sénégalais yi jox leen confiance ba mun leen a votel à 54 %, ba ñu tey ñu nekk aux affaires, ba tey ñoom ñoo nekk di diriger, di doxal. Mais bi ñu demee ba gis ni tax may leen benn temps bi ñu nekk di doxal, ñu dem ba xam ni ñoom ñu ngi wàcc yoon par rapport ak dige yi ñu defee woon ak Sénégalais yi, ba ñu accordé leen noonu benn confiance bi ba taxoon ñu voté leen, ñoom ñu ngi koy wàcc. Waaw, ñu ne nag dañuy ñëw wax ak ñoom, pas d'une façon boo xam ne moo fi daan am, mooy di wàcc ak di yàq ak di def ay grève ak di def ay kii. Ñu ne non, dañuy ñëw ñun rappeler leen. Waaw, rappeler leen ci ay seeni dige. Du loo xam ne ñun dañ koy indi. C'est pas
Maanaam du nekk loo xam ne yéen a ko andi, mais quand même ñoom ñoo ko fi waxoon.
Waaw.
Ngeen leen di juste fàttali.
Merci beaucoup. Ñoom li ñu tegoon Waaw, ñoom li ñu tegoon dafay mel ni rek yow benn commande bu ñu defoon.
Maanaam rafraîchir la mémoire.
Tey nga gis le livreur mu ñëw indi la loo xam ne bokkul woon ak ba muy def publicité produit bi mu la jaay noonu, li mu la waxoon ci publicité bi. Tey bu la indilee livreur la produit boo xam ne bokk loolu bokkuloon ci produit, am nga droit def revendication, nga ne ko du lii laa commandé woon. Voilà, loolu mooy rappel à l'ordre, mooy maanaam fàttali ci gàttal. Mooy dañ leen di fàttali ñoom seeni dige liñ dige woon ak Sénégalais yi. Gisuñu leen, bu fekkee dañ ko fàtte woon, tey dañuy taxaw pour fàttali leen loolu. Moo waral manifestation yi, te Sénégalais yëpp tamit loolu dañ ko yëg, parce que loolu du ñun. Waaw, parce que doomu aadama loo ko wax rek ba mu adopté ko rek, ba adopté ko rek, ça veut dire que moom dafa nekkoon lu mu doon sentir ci biiram. Peut-être yow la Yàlla jaarale kàddu yi ci yow ba nga mën ko génne. Moo tax boo ko waxee rek, automatiquement moom daf koy mën a accepter ba dafay mën a adhérer ci loolu noonu.
D'ailleurs rappel à l'ordre boobu, gis nañ après seen ay sorties médiatiques yi nga xam ne ni def ngeen ko, parole yi jógee soit ci yenn ci ay DG wala yenn ci ay PCA, moo di yéen dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen financé. Loolu ndax dëgg la, Zapata?
Waaw, peut-être que Sénégal moo baaxoo ci terrain politique, peut-être ñuy gis, bu ñu gisee ay lu mel ni ay association, wala ñu gis lu mel ni ay mouvement wala des groupements quelconques, bu ñu nekkee di yëngu ci terrain politique rek, nit ñi dañuy, on a tendance à penser que ni ñooñu dafa am ñu nekk ci ginnaaw, xam nga, comme des leaders politiques, xam nga, tapis dans l'ombre, di leen di def une commande politique ba ñooñu di ko doxal pour des fins Politico-politicienne wala pour des fins personnelles. Ñu loolu nekkuñu si loolu. Waaw, rappel à l'ordre dafa jug engagé wu, c'est des Sénégalais, ay Sénégalais yoo xam ne dañoo dem def prise de conscience, toog, parce que dañ fi juddoo ci réew mi, yàgg gis lu ñuy jiite, yàgg gis pour depuis que le Sénégal a eu son indépendance, ay politiciens rek ñooy jóg di ko jiite. Te en général booy def remarque, loolu dafa mel ni c'est un cercle entre eux, benn cercle bi rek ngay gis muy tourner entre ñoom. Mais ñun, nous, le rappel à l'ordre, en tant que des Sénégalais, on s'est dit: mais pourquoi pas tamit ñun ñu inclure? Parce que la politique aussi, soit tu le fais, soit tu l'as subi. Voilà quoi. Léegi ñun, au lieu ñuy nangoo di toog rek di subir politique, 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 non, on s'est dit: pourquoi pas ñun tamit ñu jóg, ñun nous avons notre mot à dire, ñun am nañ suñu xalaat ci réew mi, ñun tamit dañuy jóg rappeler leen à l'ordre, leen fàttali sax d'abord que ni non, bu ñu fàtte ni ñoom li ñu yor, ñun ay Sénégalais, ñun ñoo leen ko dénk. Bu ñu leen fàttali tamit ne ñun ñoo yor seen lépp, que ñun ñoom suñu ay ndaw lañ, ñoom dañoo war a dox ci ñun askan bi li ñu bëgg, ndax ñoom li ñu bëgg te yor ko, biñ ko soxlaa dañuy ñëw ñoom ci askan wi. Façon neexal bu ne dinañu ko neexale, wax bu neex bu ne dinañu ko wax, ndax pour mën a yor li ñu yor, ndax xam nañu ñoom li ñu yor ñoom moomuñu ko, ñun ñoo ko moom, dénk leen ko, benn dénkaane bu ñu leen jox la. Kon ñoom dañ ko war a doxalee ñun Sénégalais yi, ñun niñ ko bëggee. Voilà moo waral ñu taxaw seen kanam tamit di leen rappeler, parce que ñoom biñ ko bëggee wax ji dafa doon neex lool, ñu ñuy wax ay wax yu neex lool. Léegi loolee ñu daan wax ba tey ñu jox leen, dénk leen li nga xam ne bokk moomeel la, muy Sénégal bi nga xam ne ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk, moom lañ jël dénk leen ne leen doxal leen, waaye doxal leen ko ci li ngeen ñu wax ne mën ngeen ko te mën ngeen ko fa jëmale. Waaw, ñu ngi toog nag di leen xaar. Voilà.
D'après seen ay constat, ndax jàpp nga ne le nouveau régime Sonko Diomaye ñu ngi ci lancé bu baax pour développer réew mi?
Mais c'est la raison de rappel à l'ordre, yëngu-yëngoom yi ngay gis, c'est parce que ñun gisaguñ leen ñu dox ci yoon bi ñu waxoon. Moo waral rappel à l'ordre, manifestation yi ngay gis ñu koy initier ak di participer ci yenn, ça dépend ci façon bi nga xam ni moom la ñuy, ñun moom la ñuy revendiquer. De toute façon moom revendication mënu fi ñàkk. C'est vrai, fii mënoo fi am perfection, li nga bëgg yëpp mënoo ko am, mais Wolof dafa ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Mais li ñuy gis ñun ak ñii boobu ba léegi nii, cin sax dafa baxul, dafa mel ni taalaguñu sax, ndax dégg nañ ko mel ni El Malick Ndiaye.
Ah bon? Oui.
Mu ne dañ fee fekk matt mu tooy.
Effectivement.
Waaw, te waaw, matt mu tooy moom, kon yow boyalo ko. Waaw, boyalo ko, taalagoo sax ba cin li di bax bay xeeñ.
Ndax Di nga xaar mu wow.
Waaw.
Machin, tout ça, pour ceeb bi du mën a
Waaw, dafa mel ni si phase boobu nag lañ toll di xaar pour muy wow ak pour muy ay kii. Te ñun toll ñu woon foofu, ñun dafa am benn lu ñu fekkoon Sénégal. Fekkoon foofu Sénégal ba Sénégal am yoon bu mu jëloon. Waaw, ndax ki fi jógee, waaw, ku ko wax ak ku ko waxul, dafa am loo xam ne fekk na Sénégal d'un point A yóbbu ko d'un point B. Tey ñii ñu ñëw ñu jox leen ko, ñun dañu bëgg ñu jëlee ñu du point C yóbbu ñu du point B, jëlee ñu ci point B boobu noonu yóbbu ñu ci point C, ainsi de suite. Keneen ku ñëw jëlee ñu fii yóbbu ñu fee.
Maanaam développement daan leen di exiger développer réew mi moo leen tax a jóg.
Mais ñii waaw, mais ñii moom Waaw, parce que loolu moo leen tax a jóg effectivement. Waaw, mais parce que ñii moom dafa mel ni waxuma la sax dañoo taxaw fi ñu fekk réew mi, mais dañoo gis ni sax ñoom ils sont en train de ñu delloo ginnaaw bu baax a baax a baax. Waaw, looloo waral ñu jóg di leen fàttali loolu.
D'accord, léegi gis nañ sortie, léegi loolu yëpp ne ngeen ci rappeler à l'ordre leen tegu. D'ailleurs le nouveau gouvernement def ngeen fi ab manifestation, mais ndax jàpp nga ne signal boobu ngeen joxe nekk na signal bu jàll? Parce que depuis lors gis nañ ne yéen li ngeen doon bañ moom la ñu woy di continuer di gis, mu di yenn ci ay arrestation, ne ngeen liberté d'expression dañ ko war a bàyyi ñu woy ci réew mi. Barki Demba Ndiaye arrêté waat nañ fi ñeneen, bëri na aussi ay détenus politiques yoo xam ne ni ba tey génn ñu, mu mel ni seen marche boobu noonu quand même état bi sentirul seen présence.
Si, bien sûr. Peut-être yow yaa ne ñun sentiruñu suñu présence. Mais sentir nañ ko bien sûr.
Ah bon?
Parce que ñun gis nañ yenn réaction yi. Voilà quoi. Waaw, ndax te li ngay wax noonu côté yenn arrestation yeeg yooyu, loolu dafa nekkoon ay loo xam ne ñoom dañ ko doon bañ ba doon ko xeex. Waaw, dañu waxoon ni ñoom dañuy bañ yenn arrestation yi nga xam ni c'est abusif. Waaw, dañuy bañ yenn jaay doole yi, yenn noot yi ñu bëgg a noot jenn doomu aadama yi, dañuy bañ Loo xam ne dañu bëgg a xañ nit ñi seen liberté d'opinion. Waaw, mu mel ni tey la waalo gën a aay, lañ doon xeex tey sax la gën a bëri. Waaw, mu mel ni Sénégal xaaruñu leen woon ci loolu. Ñoom dañ leen doon xaar ci gën a dooleel sax démocratie, gën a dooleel la liberté d'expression, gën a dooleel la liberté bi nga xam ne presse tey dem quoi. Yow mi nekk si presse bi, xam nga tey même la presse tey instant yi, gars yi ñu ngi, ils ont tendance à museler la presse.
Ouais.
Waaw, dañuy gën a, ñoom dafa mel ni sax ñu li ñu fi jógee doon def ba ñu sanctionné leen, ñoom dañoo ñëw sax tey di def le pire. Waaw, et loolu c'est déplorable. Wax dëgg mu neex yàlla, ñun xaaruñu leen noonu foofu. Waaw, dañ leen doon xaar ñu gën a respecter doomu aadama yi, jox leen seen àq ak seen yelleef, ku nekk di wax xalaatam fii ci réew mi, ndax réew mi ñëpp a ko bokk, te dañ ne lu ne lépp ñëpp la. Waaw, te lépp ñëpp lu ne ku ne nga ci ku nekk, tu es un actionnaire du Sénégal. Waaw, te ba actionnaire bu ne am nga droit de regard, am nga droit d'opinion ci réew mi, te loolu dafa nekk loo xam ne c'était un acquis, dañ ko amoon, dañ ko fi fekkoon. Kon du ñoom ñooy ñëw tey bu ko xañ doomu aadama yi, bu ko xañ sénégalais yi. Te ku xam sénégalais xam nga ni sénégalais dafa yàgg bañ. Waaw, sénégalais yi loolu moom duñ ko nangu mukk. Waaw, parce que dégg nañ façon intimidation bu ne, buñ demee ba dégg le premier ministre di wax, di menacer naan am na ñoo xam ni ñu ngi jël kàddu te waruñu jël kàddu. May def ni réew mi amul un sénégalais moins, amul un sénégalais plus.
Ouais.
Bu fekkee jël kàddu rek, un sénégalais boo gis, tu es sénégalais, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn carte d'identité nationale, ñoo bokk tamit benn drapeau bu ñuy sol.
Ah bon.
Ça dépend ku nekk sa domaine fi ngay représenter Sénégal. Kon kenn ku ci nekk am nga sa mot à dire, kenn ku ci nekk dañ lay bàyyi nga wax sa xalaat ci réew mi. Amul ay jéem a nappaateeg di jéem a xoqatalaate. Waaw, premier ministre foofu moom mu xam ni dafa juum. Waaw, fii kenn ragalu ko fi, te mu xam ni sénégalais ay ragal nekkuñu fi. Ku am sa xalaat fii ci réew mi, dañ koy wax.
Oui.
Loolu moom munu, loolu moom na seeti feneen, waaye du Sénégal. Loolu laa gën a yaakaar ci moom quoi, ñu xamal ko ko.
D'accord, déjà ci liberté d'expression, mais aussi yenn ci ay arrestation. Gis nga baax ci démb le cas Soya Diagne, moom finalement daan nañ koy mandat de dépôt. Ci mandat de dépôt boobu, leneen lu ci am mu di mandat d'arrêt international contre Akhenaton. Mu nekk ab dossier boo xam ne ñoom en tout cas nee nañ dañoo def diffusion de fausses nouvelles gannaaw ba ñu ne yéen benn ci ab autorité dafa am lu mu sekkoon ab benn Rwandaise. Tey ndax de la dossier boobu, yow sa jàngat ci mbir mi?
Waaw, xam nga dossier boobu dafa nekk loo xam ne sax man, à vrai dire, man maîtriser wu ma ko trop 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 quoi.
Ouais.
Mais li ma siy jot a jàngat rek mooy ñoom dañ fi defoon benn assise, ñu ne assise de la justice, ba waxoon fi ay dañuy def ay dañuy indi le juge des libertés ak yooyu.
Ouais.
Mais ñoom ni ñuy doxalee nii ak pratique bi dafay wane ni sax lii moo c'est pire que li fi nekkoon.
Ah bon?
Voilà, way, c'est pire que li fi nekkoon. Voilà, ndax tey boo gisee pour un rien du tout wala loo xam ne tey dafa waroon dem tey flagrant délit, ñu lay yóbbu ay instructions pour un rien du tout.
Oui.
Voilà, loolu c'est déplorable, c'est déplorable. Ndax bu dul Soya Diagne boobu rek, tey boo xoolee du kaaw ku mel ni un Badara Gadiaga, xool kaaw ku mel ni un Abdou Nguer, da ngay xam ni ñii nekkee jaay doole ak jéem a téye yenn làmmiñu yenn doomu aadama yi ak jéem leen a museler, jéem leen a xoqatal, ak jéem a xoqatal ñeneen ñi nga xam ni kenn tegagu leen loxo.
Oui. Effectivement.
Waaw, te ñu nekk ci média yi di wax seen xalaat, di leen wan ni jéem leen wan ni xoolal diw nuñ ko def, di la jéem a wàññi. Waaw, te que loolu du jàll, ça ne passera pas. Am na ñoo xam ne moom munoo wax fii ci réew mi ba noppi leew leen. Waaw, te ñu wax te ñoom dañoo waxoon ni dañuy libérer la justice. Loolu bokkoon na ci promesse yi.
Oui.
Waaw, bokkoon na ci promesse yi ne ñoom dañuy génn ci présidence haute cour, haute conseil supérieur de la magistrature.
Conseil supérieur de la magistrature.
Waaw, waxoon na dañ ciy génn, te ba tey léegi ñoom mu mel ni nangootuñ ju wax ci lu mel noonu. Kon li leen gars yi, yenn gars yi doon wax les réalités du pouvoir, dafa mel ni dañ leen a dab ñoom.
Donc da nga jàpp ne réalité du pouvoir moo leen dab. Et pourtant Ousmane Sonko nee na gëmu ko woon.
Waaw, ñoom dañ ko doon bañ. Waaw, ñoom dañ doon wax ni gëmuñu ko, mais bu ñu demee ci biir, au fait gëm nañ ko. Mais li tax moom mu doon wax loolu, c'est parce que moom dafa nekkoon koo xam ni c'est un innocent. C'est parce que xamul woon, amul woon benn vécu, xam nga, musul dugg ci état, ak musoo diriger dara. Waaw, moo tax da doon wax nii rek, maag moom a yemoon. C'était un amateur boo xam ni il aspirait être un président te amoo vécu, Amoo jaar, amoo dara, buñ la laajee mën nga waxee nu la neex. Mais tey bi mu demee ba ci biir, nekk aux affaires, au cœur des affaires, waaw, xam na effectivement que ni les réalités du pouvoir dafa am.
Léegi Zapata, tey réalité du pouvoir dal ñi nga xam ne ni ñoo di le gouvernement Sonko Diomaye, ñu bëri dañoo jàpp ne dañuy acharné wu sur les anciens dignitaires. Tey daanaka traque boobu, yow ban jàngat nga ci am? Mansour Faye dem na, génn na, Farba Ngom mu ngi ci biir, Lat Diop mu ngi ci biir, Aliou Sall barki démb la retrouver liberté moom ak soxna.
Waaw, man de jàngat boobu lu ma ci am mooy traque boobu ñuy def les anciens dignitaires. Waaw, c'est normal ah.
Ah bon?
C'est normal d'un côté. Parce que tamit képp koo xam ne dañ la joxoon ngay gérer alalu réew mi, c'est normal nga rendre compte.
Bon, c'est bon côté.
Mais tamit bu ñu leen woowee ci justice, ngala nañu respecter ñoom seeni àq ak seeni ay yelleef di leen yoon may. Voilà. Mais boo gisee ni respecté wuñ, te ñu ngi gis ni ñoom ñi ñu jàpp ñu bëri respecté wuñ ko, dañ leen jàpp abusivement, di leen traité ñoom ni leen neexee. Waaw, te loolu moo jekkul, moo jaaduwul. Beneen jàngat bi ma ciy def tamit, dafa mel ni dafa am benn ragal, parce que ñu bëri dañ naan mbañeel la, ñii dañ naan benn haine bu ñu am ci anciens dignitaires yi. Mais lépp lépp kenn rek moo ko waral pour man, mooy c'est le président Macky Sall. Voilà, te du question bañeel, du question haine. Man ragal laa fa jàng.
Ah bon? Ragal
Waaw, ragal bu ñu ragal le président Macky Sall.
Ah.
Waaw, ñoom Macky Sall rek lañ ragal, moo waral ndax Gis nga
Ah, pourtant gis nga démb taxaw nañ ci mise en accusation Macky Sall, maanaam àtte ko ci kanam haute cour de justice.
Waaw, xam nga olof dafa ni ku lay wut jotu la, dafay xool lu la gën a jege mu jaaree fa.
Ci la gën a jege Jaaree fa.
Ñoom ils font tout pour détruire le président Macky Sall. Waaw, mais jotuñu ci moom, dañuy xool jege ñaale ni, waaw, kenn par kenn di la jéem a détruire, parce que ñoom yaakaar nañ ni si toutefois Macky Sall en 2029, c'est fort probable mu ñëwaat nekk candidat. Waaw, pour
Mais ndax jàpp nga ne dina ñëw moom l'ancien président?
Ça dépend ci moom.
Ah bon?
Waaw, mais man gëm naa ni Macky Sall war na mën a ñëwaat. Te dafa nekk sax benn demande. Man je suis pas un pro Macky. Waaw, mais fi toll ni actuellement, fi mu toll tembe ak li ñuy dund, le Sénégal a vraiment besoin de Macky Sall. Waaw, te man personnellement nag, ça m'engage man. Loolu engagé wul le rappel à l'ordre, mais man personnellement, man je demande au président Macky Sall mu ñëw bokkaat ci géew politique, même bu jëlaatul réew mi. On a besoin de lui de par son expérience. Nit, gis nga, nit da nga koy nangul. Macky Sall, il a fait des prouesses au Sénégal. Waaw, par rapport ak parcours am tamit, dafa nekk nit koo xam ni am na expérience, nekk nit koo xam ni il est respecté à travers le globe. Il faut le respecter. Nit doo am dara ba pare di ko sàggane. Sénégal tey, Macky Sall dañ ko war a jàpp ak loxo, ak fukki loxo, te xam ni Macky Sall c'est un quelqu'un kàngam la. Même bu jëlaatul réew mi, ñu soxla ko, dañuy soxla xelam ak xalaatam.
Maanaam expérience bi nga xam ne nii am na ko.
Waaw, mën na ko jëriñ Sénégal. Mais ku fi nekk, ki fi nekk ni sax waroon na am tey ngor ak humilité ak oyofu di jokkoo ak Macky Sall ngir mu koy xelal. Waaw, ndax Macky Sall am na expérience, am na jaar-jaar bi, te mate na ko, te adduna bi yëpp jox nañ ko cër, jox nañ ko li mu moom. Waaw, amaana fii lañ koy tuutalee rek bi, mais adduna bi yëpp, ñëpp a ngi koy gis, Macky Sall dañ ko jox li mu moom.
Mais ndax kàddu yi ngay wax ci l'ancien président Macky Sall, lu tax ñoom ñu ne ndax du firndeel li ñuy wax ñoom ne yéen ay politiciens encagoulés ngeen?
Non, duñu ñun mais politiciens. C'est vrai, ñun ay politiciens lañ. Mais politiciens pas comme eux.
Ah ok.
Waaw, parce que l'homme, naturellement, l'homme en tant que tel est politicien. Waaw, mais ku nekk ak sa façon de politique. Parce que àdduna loolu la, parce que dañ ne la politique, c'est l'art de gérer la cité. Waaw, kon dañ leen di nangul ñun effectivement qu'on est des politiciens, mais pas à leur façon. Ñun nous menons la politique à notre façon, à la façon sénégalaise. Parce que tamit nous prônons pour le retour des valeurs sénégalaises. Nous restons sénégalais, parce que le président Senghor dafa doon wax mu ne enracinement après ouverture. Man, pour man, li tax Sénégal li ñu perte lu bari, lu tax ñu ñàkk ko lu bari, mooy on a essayé d'être comme d'autres alors que nous ne sommes pas ñeneen ñi, ñun duñu ñoom.
Ñun on doit rester sénégalais parce que nous sommes un peuple particulier dans le monde. Te li koy firndeel, mën naa la indil ay points yu bari yu lay firndeel ni ñun sénégalais yemuñoo kenn ci àdduna.
Oui.
Ñun dañu war a demee ñun suñuy façon bopp, suñuy valeur bopp ak suñuy éthique bopp, di demee li ñuy wax jom, di wax kersa, njubaay, di wax ay teggin, waaw, di wax sutura, di wax yërmande.
Oui. Oui.
Suñu politique dañ la ci loolu lañ leen di woo.
Oui.
Ñu demee politique boobu, bu la Yàlla joxee réew mi, yéen ngeen jiite, ngeen demee valeur yooyu sénégalaise, demee te Yàlla rek tax, yërëm askan bi, bëgg askan bi, askan bi tam dellu wekk leen, askan bi bëggante seen biir, soppante, wóoluwante.
Oui.
Loolu la mag ñi daan wax. Te ba pare ñu leen di woo ci ñuy impliqué mag ñi, njàngale mag ñi, ñu impliqué leen ci mag ñi, dañ leen ci war a impliqué.
Oui. Oui.
Waaw, ndax ñoom seen jàngale defar na lu bare bari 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 fii Sénégal, ba tax na tey Sénégal ñun on n'est pas des têtes brûlées comme certains pays. Bëgguma citer sax ay dëkk, comme certains pays de l'Afrique. Boo gisee tey Sénégal tey am na benn, am nañ benn connaissance bi, am nañ benn maturité bi, am nañ benn savoir vivre bu nekk si ñoom, ba tax na bokkuñoo ci li waral ba tey mosoo fi gis lu mel ni coup d'état, mosoo fi gis lu mel ni ay guerre civile.
Oui.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Oui. Amiin.
Waaw, kon nous devons rester sénégalais.
Oui.
Waaw, faire les choses sénégalaisement. Voilà.
Le premier ministre lancé woon na fi diaspora bond. D'ailleurs diaspora bond bi andi woon na coow lu bëri, mais ñoom ñu récolté lu toll 450 milliards. Tey mbirum diaspora bond boobu, même si bu nekkee ñu bëri dañoo jàpp ne diaspora bond la, mais appel à l'épargne la publique. Tey collecte boobu noonu, xaalis bi ndax jotul aussi ñuy wane transparence fi ñuy dugal koppar bi nga xam ne nii yenn ci ay investisseurs ñu ngi koy joxe?
Waaw, xaalis boobu moom, xam nga doomu aadama si boppam dañ ne mën nga ko xañ lépp ba mu des kumpa. Te doomu aadama fu muy def alalam fu ne rek da cee soxla am ci ay information. Waaw, daf ci am droit de regard. Ba tax na transparence moom dafa baax ci lépp. Mais man diaspora bon bi, man li ma koy gisee, maanaam dama ne sama waa ji kii woote loolu dafa mel ni dafa xamul les réalités quoi, lii Moodu Moodu yi di daj.
Oui.
Di Waaw, parce que koo xam ne dafa taxawoon ne bu nga ñu joxee réew mi 4 weer rek laa leen may.
Dund foofu noonu ci bitim réew.
Ah, tubaab yi sax ñuy ñëw di dellu si fii tey, dama yaakaar ni waroon naa rus sax di dellu naan Moodu Moodu yi ay nattal leen ñoog ay kii. Waaw, ba pare di dellu di wax ne mbaa Moodu Moodu yi xam nañ ni waa ji leen di woo ci natt boobu, parce que nee na ku natt dangay di nga teggi, te li ngay teggi dina am as tuut suñ la si tegal.
Oui, bénéfice.
Te moom nee nañ moom mooy ku sell ki. Waaw, te ku sell kooku noonu tey, moom tey mbaa diaspora bi mbaa xam nañ ni ñiy natt ñu ngi leen di woo ci def bàkkaar.
Ah bon?
Waaw, ndax dañ de ku sell ki, ku sell ki lañ wax. Kon ku sell ki il est censé def lu yoon wax, def lu diine wax, parce que ñoom dañoo jël affaire yi pour lépp ci ay manipulation, viré ko ci ay affaire de diine ba indi ay ku sell. Voilà, di xamal ne ni dafa araam ci diine, araam na tifaaxatan ngay teg sa xaalis ñu la koy delloo di am leneen luñ la ci tegal. Teg boobu noonu riibaa la ci diine. Kon dama leen indiwaat rek di leen xamal ni kon ku sell ki mi ngi leen di woo ci loo xam ni bàkkaar la. Waaw, ndax teg sa alal buñ la koy delloo lu tol noonee lañ la war a delloo. Leneen luñ ci teg rek bàkkaar lay doon. Kon ku sell ki mi ngi leen di woo ci ñu def bàkkaar. Te foofu y a point d'interrogation là-dessus.
Donc da nga jàpp ne même cotisation waratoon na am jógee ci ñu nekk bitim réew.
Loolu kon paradoxe la. Ñu ne bitim réew ñooñu boo leen mënul dimbali, jàppale leen, fexe leen, defal leen ay fexe ba organiser leen, fexe ba accompagner leen, wàññi leen yenn charge yi, parce que ñu si bëri ci ñoom sax, parce que ku nekk xam nga ni am na si dëkk yoo xam ne boo fa nekkee ñoom pour protéger seen réew, protéger seen économie, du ñu nangu c'est benn somme bi di génn seen xaalis. Kon ñenn ñi ils sont obligés dem seen xaalis dañ koy dépenser waat foofu, jënd ko yenn marchandise, sol ay conteneur ak yooyu, indiwaat ko Sénégal, jaayaat seeni ay bagages pour mën a rattraper seen xaalis. Waaw, kon ñooñu ku ñu mel noonu dañu soxla ku leen ak accompagner, defal leen ay exonération, wàññi leen yenn frais de douane yi, wàññi leen yenn taxes yi. Voilà quoi, loolu tey loolu lañ waroon def, jéem leen a accompagner ba ñu mën a dellu si fii Sénégal investir fi. Mais pas dem di ñëw dem di leen laaj ñoom li ñu jot a liggéey, nga leen ciy laaj ay comp pour ñu indi ko fii ci réew mi.
Ah, mais loolu dafa mel ni diaspora bi ñu meruñu ci quand même.
Ndaxte ba ñu waxee appel à l'épargne diaspora bond, ñu bëri ci ñoom taxaw nañ ne bu Ousmane Sonko soxlaa, ñoom danañ ko jox.
Non, damaa jàpp ni seeni ay militants ci diaspora bi, seeni ay militants, parce que bu ñu fàtte ni tamit PM bi, c'est un quelqu'un boo xam ni c'est un politicien, c'est de la politique. Te ñun ñëpp gis nañ image yi, xam nañ ni seen ay militants ñoo fa nekkoon. Seen ay militants ñoom ngay dégg ñuy wax ni ñoom nangu nañ loolu. Waaw, mais ñun ñi sénégalais, ku nekk am fa ay mbokk te di dégganteeg say mbokk ya fa nekk, ñoom si boppam xam nañ xel ni kenn du liggéey sa xaaj daj ci coono, dàqanteeg policiers yi, lu ne nga dugg ci, ñëw tey sa état waroon na dimbali, tey ngay jël li nga liggéey yow naan da nga ko koy jox. Loolu xel da ko nanguwul sax. Voilà, loolu xel nanguwu ko.
Léegi Zapata, fi mu bëggee ñu avant ñuy jeexal mooy dérive réseaux sociaux yi, si laa bëgg ñëw. Def ngeen fi ab manifestation bi après jur na coow lu bare bari, ndaxte ñu bari nee nañ da ngeen nekkoon daanaka di insulter le premier ministre. Ci noonu sax am nañu jóg répondre leen, yaa Lamine Darou, Boy Dakar. Après ñoom réplique am du côté de l'opposition. Tey ñu gis ne ñoom ñett ñetti nit ku ci mel ni moom Gaynde Macky ak it Boy Dakar ma lay wax, ñoom ñu ngi en prison. Procureur di sàkku ci ñoom 6 mois. Politique léegi dem ba yàqu. Lu ñuy gis moo di débat de personnes, des insultes, au lieu ñu waxtaan ci li Sénégalais yi soxla. Tey lan nga jàpp ne moo yàq jikko politique yi depuis 2021 fi ñu toll nii?
Waaw, pour man sax lu bëri dafa yàqu sax bien avant 2021. Waaw, pour man lu bëri dafa yàqu depuis l'avènement du nouveau type de sénégalais boobu le mouvement do Y'en a marre doon prôné. Voilà, ndax boo seetloo depuis boobu dafa mel ni le sénégalais dafa réer, sénégalais dafa wàcc yoonam. Voilà, te li waral lu ci bëree bëri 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 ci dérive réseaux sociaux yi, parce que man yaa ngi tudd ay nit sax, te man franchement ñooñu bi coow yi amee sax laay dégg seen tur, man ñooñu xaw ma leen.
Ah bon? En tout cas ñoom dañoo jóg di défendre seen leader, parce que nee na yéen manifestation bi ngeen amal, c'était uniquement pour insulter le premier ministre.
Non, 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 te benn amul kenn ku bokk rappel à l'ordre ku fa taxaw di saaga wala di wax naka su dul noonu. Waaw, parce que rappel à l'ordre, ñun fi ñuy waxtaanee ci cadre yi ñuy partagé, képp ku fa bokk xam nga xel ni ñun dootewuñu lu dul yar ak teggin ci ni ñuy doxee, parce que ñun on fait tout pour bañ a nduroog ñoom. Waaw, pour bañ a nduroog waa tas fépp.
Ah bon?
Waaw, waa tas fépp.
Ñun ñooy waa tas fépp?
Mooy ñi fi nekk, ñi fi jiite ñoom ñooy tas fépp. Waaw, ndax tas fépp ku leen xam, xam nga ñoom fan la ñu jaar ak lan lañ daan def. Ñoom li ñuy jiiñ ñi tey di ko bañ, ñëpp xam nañu ñoom loolu ñoom ñoo ko légaliser fii ci réew mi, ñoom ñoo ko légitimiser, ñoom ñoo ko dooleel. Waaw, ndax ñoom ñoo daan manipuler ay xale, ñoom ñoo daan di gëmloo nit ay saaga ak ay wax di ñaaw. Demoon nañ ba fii saaga ay kilifa, ay kilifa diine, ay kilifa aada, kilifa diine ñu leen tuddee ay nervis religieux. Bu ñu wàccee sax pour régulariser dëkk bi, ñu wax leen ay wax yu bon. Am ay nu mu tuddati, ñoom Bécaye Mbaye. Waaw, communicateur traditionnel yi bu ñu waxee wax bu rafet te ku ne xam nga ni Sénégal dafa baaxoo mag géwël yi defar lañ ko daan def, mais ku ci waxaan waxu jàmm sax di woote jàmm ci réew mi, ñu tuddee la naan la ñi saaga la, tuddee la ay nervi, ay lu ne.
Effectivement, ñu saaga la wala
Kon tey c'est normal parce que ñoom ñoo ko ji. Waaw, ku nekk rek li nga ji ngay góob. Waaw, li nga ji te ñoom loolu la ñu tettewee seen ay xale, loolu lañ leen jàngalee. Waaw, tey am na si ay te maa ngi gis ñoo xam ne tey dans un pays normal il devait même pas avoir droit à la parole, dañ waxante dëgg, mais ci ñoom ngay gis ta jamono jee passé dégg nga benn coow bu fi amoon, benn waay ju fi waxoon ay wax saaga fi le président Macky Sall, nekk ci réseaux sociaux yi def lu ko neex. Bu ñu demee lu ñu wax dafa am kayitu dof. Léegi yaa ngi koy gis boobu ba léegi mi ngi def yi muy def, pas plus tard que yàggul dara maa ngi ko gis mu def benn aveu boo xam ne loolu bu fekkoon dëkk bi jaar na ci yoon dañ ko doon jëli, parce que loolu aveu noo mën a defee sa vidéo toog ci télé bi naan diw fii laa xeexee ak moom, man maa ko daw dab jàpp fi ma ko ba fekkee fii, maa ko woo mu tourné, maa ko dóor, maa ko def nii, loolu.
Muy mel ni en tout cas ñoom xoolatuñu li ñuy def wala li ñuy wax ci penc mi.
Non, xoolatuñu lu ñuy wax lu ñuy te ñoom instant bi nii il faut du je m'en foutisme. Xam nga lu tax? Parce que kenn ku ci nekk am nga loo def, am nga benn sale boulot boo def, yow xam nga ko te buggoo ñu la ko bugguñu nga wax ko.
Voilà, bañ googu ñu bañ nga wax ko.
Donc daal da nga mel ni dañuy doxee chantage entre.
Waaw, chantage la ñuy def ak ñoom, parce que ku nekk am nga loo xam. C'est la triste réalité. Kenn ku ci nekk am nga loo xam, loo xam ne bëgguñu mu génn. Moo tax da ngay génn def lu la neex, jaay réew ne, waxee nu la neexee, doxee nu la neexee, te du mujj fenn. Waaw, ba pare di def sax ay commande, ay di commande di, parce que boo xoolee Abdou Nguer, li war a gën a waral jàppam bi, waa ji fi laajoon kan mooy sa baay, ba mu bañ demee central fan la mujj, waxu fenn, mais dafa def vidéo taxaw di menacer, menacer ba menacer policiers yi, menacer justice bi, ne leen maa ngi xam ndax tey maa ngi leen di wax nag dinañ xool ndax nangam sangam.
Oui. Oui.
Waaw, dinañ xool ndax réew mi ñun ñoo fi nekk wala kii. Mais jékki-jékki jékki-jékki nga gis rek ñu ne jàpp nañ Abdou Nguer ci loo xam ne ba tey kenn mënu laa wax.
D'ailleurs jàppum Abdou Nguer Zapata, instant bi procès ñu ngi ciy waaj a dem le 6. Yow ban jàngat wala ban analyse ngay def ci situation bu Abdou Nguer?
Waaw, man wax dëgg mu neex yàlla, man loolu daf ma jaaxal trop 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 quoi. Parce que dafa mel ni il voulait juste museler une voix boo xam ne dafa doon éclaircir la lanterne des Sénégalais, surtout la majeure partie bi nga xam ne dañu wax ni jànguñu, la majeure partie bi nga xam ne dañuy wax ni c'est des analphabètes. Abdou Nguer ñëw ak touche boobu, touche bi naan un analphabète, mais un analphabète boo xam ne boo ko dégloo muy wax ci waxee ci justice, da nga naan kii c'est un juriste. Mu wax ci économie, nga ni kii c'est un économiste.
Oui.
Mu waxee ci beneen domaine, nga foog ni expert la foofu. Mu mel ni kon kooku buñ ko bàyyee day expliquer.
Donc da nga jàpp ne daf leen déranger.
Donc c'est il dérangeait, c'est une voix qui dérangeait en fait.
Donc mais yow ñaari dossier wam yi, ndax jàpp nga ne dina ci échappé? Xam nga ne ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles délibérée le 12, mu amaat encore beneen procès mu di apologie du crime le 6. Ndax jàpp nga ne yooyu dina ci échappé moom Abdou Nguer?
Xam nga olof dafa ni ku mën ngaa yee ñëpp ba mu des ku nelawul. Ku nelawul kenn mënu koo yee. Waaw, Abdou Nguer fu mu mënti jaar rek, dañ ne fu ñu mënti jaar, loolu commande la rek. Waaw, fu mu mënti jaar, fexe leen ba nu ngeen ñu ko teelee. Waaw, moo tax dinañ créer façon dossier bu ne, dossier bu ne, mais borom xel yu sell yi am xam am xalaat yu sell, xam nañ ni kii deful dara lu dul day déranger, day déranger.
Oui.
Donc moo tax ñu téye ko fi ñuy téye. Moo tax ci procès bi tamit damay def appel ak ci bépp sénégalais koo xam ne tu es disponible, da ngay ñëw nga soutenir ko.
Oui.
Et ñun on sera là-bas, le mouvement Rappel à l'ordre, soutenir Abdou Nguer, parce que moom dafa bokk sax ci nga xam ni moo gën a jara soutenir, parce que Abdou Nguer il n'a jamais été aux affaires.
Inchallah.
Kenn mënul ne jël na fi xaalis Sénégal, kenn mënul def te dara. Ba pare mu nekk ni koo xam ne da amul, dañ mën nga ne amul doole ci ñi ñu fi jàpp ñëpp.
Oui.
Moo da nga mën nga ni moo ci mooy ki ci amul bàjjan, mooy ki nga xam ne moo ci gën a néew défense.
Oui.
Waaw, kooku dama bëgg di woo sénégalais yi di jug, ñu war ne ni ñun ñoo war a jug. Ñun Abdou Nguer, ñun ñu nekk avocat am, ñun ñu nekk ay défenseur am, taxaw temb xamal leen ne yéen a ngi koy jaay doole. Waaw, ndax sénégalais dafa baaxoo ba bañ ku nit ku ñuy noot, bañ nit ku ñuy jaay doole. Waaw, loolu maa ngi ciy woo ñëpp, di leen wax ne Abdou Nguer ku jar a jàppale la. Moom tamit ñu ngi koy lancer message di ko wax ni courage, te xam ni àdduna nattu la, bur yàlla borom xaritam bi lay teg ay nattu.
Oui.
Waaw, na ko muñ te xam ni yàgg-yàgg dafay jeex.
Voilà Zapata, fi ñuy jeexalee mu di rappel à l'ordre. Pourquoi ngeen jiital Abdou Karim Gueye? Maanaam ci ñi fi nekk yëpp, y a beaucoup d'activistes, mais pourquoi ngeen porte seen choix ci Abdou Karim Gueye Xrum Xax?
Non, c'est pas dañoo porter suñu choix ci Abdou Karim Gueye. Waaw, dafa nekk loo xam ni c'est venu naturel. Waaw, c'est venu naturel, te du nekkul tamit pour mu leeral, nekkul quelqu'un boo xam ne tamit c'est quelqu'un qui dirige le rappel à l'ordre. Peut-être dafa nekkoon koo xam ni li muy dem ci média bari na.
Oui.
Waaw, il est visible ci média yi ak yooyu. Waaw, mu nekk koo xam ne il a pris tamit le train en marche, parce que ñun rappel à l'ordre bi ñuy nekk sax di ko teg boobu, ñun ñu ngi woon ci combat, moom mu nekkoon ci beneen boor bi doon ànd ak waa tas fépp ak yëpp.
Oui.
Peut-être que moom dem na ba def prise de conscience, gis rappel à l'ordre mi ngi dox, xam ne lii tamit luy dem la, xam ne tamit il est temps de se rappeler à l'ordre.
Oui.
Moom si boppam il s'est rappelé à l'ordre, ñëw joindre le mouvement. Waaw, terewul mu continuer ay activité. Moom c'est son droit, parce que c'est un membre du rappel à l'ordre. Boo nekkee un membre du rappel à l'ordre nag, ci ay activité mu porté ko, c'est comme ça naturellement, mais nekkul dañoo porté suñu choix ci moom, moom mu jiite ko.
D'accord. Ci moom, d'accord. Ok.
Voilà, jiite wuñ ko. Rappel à l'ordre am na bureau, am na lépp. Voilà quoi.
D'accord Zapata, waxtaan bi am na solo, jaajëfal la bu baax a baax, bàyyi la nga tàggoo ñu leen teewle.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax soxna nag. Waaw, Waaw, di xanaa di nuyu Sénégalais yi, di leen gërëm. Voilà, di leen wax ni waa rappel à l'ordre ñu ngi leen di woo ci concept rappel à l'ordre bi. Voilà, di leen delloo gërëm bu baax a baax, dellu di gërëm tous les membres du rappel à l'ordre. Voilà, di ainsi que le bureau li nga xam ne moom mooy le secrétariat exécutif ñi nga xam ni, voilà, ñi ko composé, mën naa ci lim ay nit ku mel ni sunu sister, waaw, Antigone bi nga xam ni, waaw, jàmbaar la si dame de fer, ku mel ni ñoom père Dembel, ñoom père Adama Diallo, ku mel ni Assane Cissé, ku mel ni Thierno Ndior, xam nga Mo Faya, ku mel ni Best Man Life mbedd mi, ñoom Sankara, gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen wax gaa yi ñu jàpp bu baax a baax, te xam ni xam nga am na yeneen, waaw, yuy ñëw, ñu ngi suñu kanam. Di jox rendez-vous sénégalais, di leen wax ni rappel à l'ordre sénégalais yi moo ko tax a jóg, du politicien moo ko tax a jóg. Rappel à l'ordre sénégalais yi rek moo ko tax a jóg. Waaw, ku ñëw ci rappel à l'ordre tey ak ki ñëw suba, na la Sénégal kese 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 tax a jóg. Bañ na ba nga xam ni ci biir rappel à l'ordre propagande sax benn leader politique, loolu dafa bokk ci règlement yi lu muy tere. Waaw, Sénégal la ñuy waxal. Voilà, kàddu Sénégal la ñu porté. Waaw, di la gërëm yow tamit, soxna Ndak, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi.
Moom Zapata nekk membre collectif rappel à l'ordre. D'ailleurs dégg ngeen kàddu yu fi yëkkati, jaajëfal ko bu baax a baax, di remercier l'ensemble de nos internautes, jox leen dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan, ànd ceeg suñu beneen gan. Jaajëfal bu baax ki nekkoon ci cadrage bi ak montage bi, Asba Diagne. Jaa ngeen jëf mbokk yi.
Waaw, jërëjëf.
Merci.
Merci.